Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Di fàttali ak a dénk suñu bopp ak képp ku nangu ku ko fàttali baa ku ko dénk, suñuy wax ak suñuy jëf ak suñu pas-pas yépp ñu teg ko ci taqwallah. Suñu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttali suñu bopp taqwallah boobu muy feeñ ci suñu jëflante ak suñuy biir yépp yi nga xam ne moom la ñuy dund ak moom. Te def ko loo xam ne saa su nekk dañ ko daan jàkk, lu ñuy laal rek mu feeñ ca, lu ñuy wax mu feeñ ca, lu ñuy jëf mu feeñ ca. Su boobaa dana dox suñu diggante akub safaan. Tom bi ñu fàttalante nag cib safaan la xaw a jëm, ndax day jàngoro joo xam ne kum dal day mel ne ku am béjjënub jë tey doomu aadama buy dox, wala mu yóbbu mu yor góom boo xam ne bii day xeeñ xunn. Waxuma la jotaay bu mu toog, waaye fu mu romb sax bàyyee leen xet ga. Yal na ci Yàlla musal. Te néew na nag aw nit daje ba dem te jàngoro ja wàllut kenn ca jotaay ba. Néew na lu muy am bopp lu daje ba gàtt-gàtt, lu ñu yàkkamti yàkkamti, buñ fa amee bu ne fa jàng rek, jàngoro ji dana fa ne saraax dugg fa. Te ku yeex nag mu wàll ko, wàll ko gën a gaaw wéradi gi ñu waxoon ne moo fi amoon at yële. Te moom li muy yàq, wéradi googu mënu koo yàq. La loola di yàq, wéradi googu mënu koo yàq, ndax wéradi gi fi amoon mën naa am ñam dal rek lay yem ci ñoom, waaye du tàggale ak bokk, du tàggale ay xarit. Xanaa yóbbu kii bàyyi fi kii, waaye jàngoro ji moom mën na leen fee bàyyi ñoom ñëpp, mën na fee bokk bàyyi bokk yi ñuy dund, mu bàyyi fi xarit yi ñuy dund, te duñ joxante loxo, duñ mës a nuyoonte. Yal nañu ci Yàlla musal. Tàggale na diggante bu jegee nit ak soxnaam, tàggale na diggante bu jegee nit ak doomam, tàggale na diggante bu jegee nit ak ku mbokkal lépp wala lenn ci li ñuy bokk. Jàngoro jooju moo tudd jëw. Gis ngeen bokk yi, jëw bu fekkee pénc mi jëmm la joo xam ne danga koy domp mu di ko yëg, moom fa muy nekk ca jëmm joojee, ku ko laal yàqu te kum laal nga yàqu. Daa mel tooke, day lor kim dal, di lor kam taseel, di lor ka muy waxal, di lor ka koy déglu kese te yoonam nekku ci. Moo tax taqwallah mat di wéyaale lool, di ko gën a gëstu, te mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi rek. Tey gën koo bàyyi xel nag ci jotaay yi nga xam ne jëw dafay faral di jib léeg-léeg. Bokk yi, gaafug jëw du yem ci kiy jëw kese di wax rek, waaye kuy wax am na ku koy déglu. Gis nga ki koy déglu muy wax, mu di ko soññ ci wax ji, nga ne lan, mu tàmbaliwaat. Loolu yéeme na di, mu tàmbaliwaat, mu mel ne day dellu gannaaw ngir bëgg a tëb dali fu gën a sori. Am na fa ku fa toog koo xam ne waxuñu ak moom sax, waaye léeg-léeg mu ne yam ca. Kooku da ci am wàllam, gaaf gi da koy duggaale. Moo tax toll nañ ci jamono yoo xam ne bu jëw bari mukk bañ yaakaar ne daa baax léegi. Déedéet, ndax kii dàq jàngale ñëpp, gën a dégg ñëpp, te ku jàng ci moom nga jànge, wala ku jànge ci moom, wala ku jànge ci moom, wala ku jànge ci moom, dafa wax ne kii jëw moom saa su nekk day tuumaal keneen. Danaan moom mi moo mat sëkk, ñi ci des ñépp dañoo manqué, kenn matul ku dul moom. Moom mi mooy def li war a li si war a def, waaye ñi ci des yépp li ñuy def bu su ko def. Pas-pasam mooy loolu, moom mooy ki mat sëkk, ñi ci des dañoo manqué, li muy def rek mooy dëgg, li ñi ci des nekkuñ ci, kenn nekku ci dëgg. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy jàngal gaaya, daf koo dendale ak rey nit ak jël alalam ci lu dul coobareem, këf ko ci moom.
Ndax dafa wax ne jullit bu nekk am na lu ko war digganteem ak mbokkum jullitam, mu sàmm ko ba bu mu ko jaar sàkk. Ba ca jiitu mooy bu mu tur deretam, waaye bu mu laal alalam, waaye na moytoo laal ab deram, di wax ci ginnaawam loo xam ne nekku fa. Ku ñuy wax Xasanul Basri, bi mu koy tekki, daf ne jëw moo gën a gaaw ci dindi tàggale nit ak diine ni jàngoro ju dal nit ki ñu dagg ci moom ab cër. Moo tax Alxuraan mi nga xam ne moom mooy lépp, te Yonent bi daan ca jëlee di jàngal nit ñi, dafa ne woon: yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Bu leen jëwante. Waaye jëw moomu nag la leeral lu muy wàññi nit ki. Daal di laaj ne waaw, yéen ñi, kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu, ñu tëral ko fee, mu ñëw yor ñaw ka, ñu ne looy def nii? Mooy da caa bëgg lu mu añe ji wala lu mu reere ji. Ndax kenn ci yéen bëgg na ko? Tontu la mooy déedéet. Nee na jëw mook lekk yaramu nit benn la. Bi ko sëñ bu mag bi di jàngale ci téereem boobu ñuy wax Al Jawharu Nafis, dane mooy lan? Mooy tudd nit ki fu mu nekkut, rawate nga wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, bëggut ku ko tudd ci moom. Xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay teg, lay leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne: ndax xam ngeen jëw? Ñu ne ko Yàlla ko yonentam daal ñoo ko xam ñoom daal. Mu ne jëw day mooy tudd sa mbokk fu mu nekkut, wax ci moom loo xam ne bëggut ku ko wax ci moom, neexu ko, bu ko fekkoon du ko neex. Ñu ne ko su fekkee li ñuy wax ci moom ma nga ca moom nag? Mu ne loolu moo tudd jëw, loolu laay wax nii, sa yoon nekku ca. Mu ñu ne ko waaw, su fekkee nekku ca nag? Mu ne su boobaa da nga koo duural duur, da nga koo wegal wu ne weng te yoonam nekku ci, yëgut tinut. Moo tax ab jëwkat bu mu yaakaar ne da ko wàññigu dara rek, wàññiwu dara, déedéet. Nañ déglu waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab jëwkat fu muy mujj ëllëg. Nee na bi ko Jibril wooyee muy wuy ji tabaraka wa taala laylatul israa wal mi'raj, romb na aw nit ñoo xam ne ñii seen weya ñaw gam ñaw kenn mënu koo takk ci ñaw ka yi ñu xam, waaye gudd gam gudd kenn mënu koo natt ci guddaay ga. Ba noppi muy weñ, muy weyoo xam ne dafa mel ni përëm la, du maax du xumaag. Ana lu ñu cey def? Di xasanoo, di xasan seen xarkanam, seen xarkanam muy naaj, ñuy xasan seen dënn ya mel ne ko amee allergie. Foo wokk mu gën a neex, mu wéy di wokk rek. Mu ne Jibril: waaw, ñii mooy ñan? Mu ne ko ñii mooy ña daan lekk yàppi nit ñi. Mu ne ko yàpp nit nu ñu koy lekk? Mu ne ña daan jëw, sëgg ci seen der ya rek. Moo tax di sëñ bi jàngale ci way wu neex wu yomba mokkal ne Yonent bi nee na woon ku ko jege loojul, mu looju génne aw lumb woo xam ne yàpp la, wu mel ne biñ ko toggee yàggul. Mu ne ko gis nga lumb wii, baat yi nga wax ci Safiya te nekku fi la. Ka waxoon loolu mooy Aïcha. Safiya dafa sol robb muy buubu, mu ne kii ne gàttaayam bee tax lu mu sol mu ëpp ko rek. Hadihi tawilun dhayluha. Yonent bi demal fee looju fa, mu looju fa génne aw dogu yàpp woo xam ne daa mel ne bi ñu ko toggee yàggul. Mu ne ko gis nga lii nii bu reesoon, maa sës ci Yonent bi, maa ko gën a jege, du jariñ dara ëllëg, dañ lay booleeg moom taal lakk la. Yal nañu ci Yàlla musal. Ne ko nag baat yi nga wax gàtt na lool, waaye gis nga nii bu ñu ko defoon ci géej gi, bu ñu ko sotti woon ci géej gi, ku gis géej gi da nga xam ne géej gi am na barax. Boroom xam-xam yi nag nee nañ nit ñi moom bu ñuy waxtaan mënu su fa ñàkk tudd aw nit, faw ñu di leen tudd. Waaye lu tax ñu di leen tudd? Nee nañ juróom benn yëf yi bu mu ko weesu, mooy tooñante bii ñuy def nii rek. Koo xam ne suñu aada maye na ko, sa doomi bàjjen, sa doomi yaay, sa doomi baay joo yab joo miinanteel lool, Nga gis kenn naa ko ana ku bëgg lekk ka, kooka bu ko déggee tam du la ci wax dara, yàgg ngeen ko waxante wala mu du la ko wax foo nekkul. Muy benn. Ñaareel ba it di laaj ki fi romb léegi da fekk nga soxla ko wala mu am lu mu la yóbbaaleel, ñu la koy misaal ne la nu mel, nga naan daa mel nii, daa mel naa, daa am koll bu rëy, daa day dafa rink, day soox, ngañ bokku ca. Xamle la, xamle ki fi jaar la. Wala ka ma fi ànduloon daaw ñëwoon fi, nga ne ko kumu, mu lay wax na mel, ka xaw a gàtt nii tuuti te xaw a ñaaw nii tuuti, wala boog ñuy wax di moytuloo nit ñi lu daloon diw ñoom. Ñaata yoon la ñuy tudd Firawna ak Abu Jahal, wala ñi doon jëflante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëflante bu gënul, ñooñu kenn jëwu leen, dañuy bañ la leen daloon dal nit ñi. Waaye suñu nettali Muusa ak Ibrahima ak yonent yi jiitu woon ak Seydina Muhammad ak ñi topp ci ginnaaw ñëpp di leen tuddee saa su nekk, di ca wane ay misaal, bëgg ku ne jéem a mel ni ñoom. Loolu nee nañ bokku ca, dama ko ciy tënk rek. Am na saafara, na jëwkat yi déglu. Ba ca jiitu mooy jéggalu, tuub. Bu fekkee kam ko séqaloon, su fekkee kooka ngay dund, mu dem ba ca moom ne ko mas naa laa jëw waxtu sàngam ak barab sàngam, na nga ma ko jéggal. Su ko mënee jéggal mu jéggal ko, su ko mënta jéggal mu bàyyi ba fañ fa ñuy fa fay jote mu fay ko fa ca lu baaxam mu jël ko. Mooy jëm ca kan ko doon jëw, jéggalu ko, seereel ko Yàlla. Ñaareel ba, bàyyi ba faw fu ñu naree jëwee nga ne ñokket dem saw yoon. La ca dolli ko it mooy foo jaaroon wax ci diw ab safaan, nga jaaraat fa wax ci moom lu baax. Loolu nag moo gën a jafe, ndax dañu am ñoo xam dañu rëy. Waaye daal yu bari la, waaye yooyu moo ci gën a yomb. Dem na ko jéggal, mas na laa wax nangam, te foo jaaroon wax ci moom jaar nga jaaraat fa dama juumoon. Te it foo fekkee te ñu ne la wax ci moom ab safaan, ngay leen déedéet, du kooka, ki ngeen di wax du kooka. Xew na ci jamono lool, bii du boobu, comme ni ñu koy waxee bii du boobu, waaye ki ngeen di wax du kooka, ku baax la. Maaruful Karxi nee na, nee nañ daa mas a am ku jëw fi moom nit, mu ne ay waj, yow miy jëw diw, te ngaa fàttaliku bis bu ñuy fab wëttéen di ko sànc sa nopp yeeg sax paxi bakkan yi, fab ndiima loo xam ne mosoo ko bëgg a sol ba ngay dund, ñu solal la ko te doo ci ma am pexe, boole ko di la tuur gëtt goo xam ne gii ba ngay dund mosoo ko bëgg a xeeñoo. Udkuril kafana wal qutna wal xanuuta ida wudi'na alayka. Alxasanul Basri mi may wax ni mas naa yakkal benn waay yakk bu duun boo xam ne waaje sax da caa far yakkale waale, ndax yakk gu am solo gu yakk ba am solo. Kooku ñëw ne ko waaw yow kañ lu xew tey ba nga di ma yakkal? Mu ne ko damaa dégg ñu ne da nga doon jëw, mu wóor ma ne sa lu baax lépp jóge na ci yow jëm si man, transféré nañ ma ko, yëg nga ko wala yëgoo ko, ma dala delloo njukkal, amul ma la fay, moo tax ma yàkkal la. Kon boo kuy jëw na xam ne la mu am ci lu baax ma ngay dem ca ka muy jëw. Yàlla noonu Yàlla musal ci jëw ak i bokkam, te defal nu ba faw taqwallah, te xiir ñu ci boppam, te musul seytaane ak i pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.